Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Internet yi nga xamante ne baaxoo nañ dañu topp fii ci suñu ay plateforme, nuyu nañ leen, daal di leen ziar, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci jëppal actrice bu mag boobu di Mariama, ñu gën koo xam ci série bu mag boobu di Mariama. Tey nag moom lañ doon may borom kër, ñu toog ak way juróom bu jigéen, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoon teeg internet yi, ñu fas yéene dugg ci waxtaan week témoignage bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax. Maa ngi leen di fay, di leen sargal bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal Yàlla.
Yaay booy, tey ñu doon maye sa doom bu jigéen mu di Mariama, tey di bésu xew bi. Tey lañ nga ñu mën a wax ci sa doom?
Xanaa di ko ñaanal rek sëy bi barkeel, xam nga, ndax Mariama xale bu baax la bu yem ci ay loxo. Maa ngi koy ñaanal sëyam bi Yàlla na barkeel, Yàlla bu mu ci gis dara lu ko naqari. Waaw, loolu laa koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax Mariama xale bu baax la bu ma déggal, bu yem ci sama ay loxo. Maa ngi koy ñaanal bu baax ci daraja yonent bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla bu mu gis dara lu ko naqari ci sëyam bi.
Yaay booy, siiw yombul. Tey sa doom bu jigéen siiw, ñu bëri ràññee ko ci série ak naka lay dundee ak yow?
Xanaa normal rek, yëgul succès de, yëgul succès de, wax dëgg Yàlla yëgul succès. Na meloon ak man rek la mel ak man ba tey, wala lu ko raw sax lay dund ak man, di ko dund ak sama njaboot ak ay magam ak ay raqam yépp. Wax dëgg Yàlla yëgul succès benn yoon.
Sëy yombul, tey muy jigéen wala génn ci say loxo dem fekk yeneen i loxo mu di borom këram, yan kàddu dénkaane nga koy dénk tey?
Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek mu toog sëy te muñ te xam ne sëy neexul, déggal jëkkëram. Loolu laa koy ñaanal bu baax a baax, te Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ ak wax.
Ban taxawaay la Mariama am ci kër gi? Parce que ñu bëri nee nañ actrices yi wala acteurs yi amuñu jot, tournage rek la ñuy tal, ndax moom li nga xam ne war na ko ci biir kër gi mu ngi koy def.
Mi ngi koy def. Mariama day togg, day yàq, day def yëfu jigéen. Lépp loo xam ne jigéen da koy def, Mariama mën na ko, da koy def. Waaw, day togg, day yàq, day def yëfu jigéen, xam nga. Waaw, yëgul succès de, wax dëgg Yàlla.
Sëy bi bëri coow, ñu gis groupe yu bëri, wax ji bëri, dafa am ku góor kum doon bëgganteel koo xamante ne da ko doon topp ci xaalis, ba yow sax tudd nañ la ci ak yu bëree bëree bëri. Lan nga ñu mën a wax ci coow?
Yooyu moom duma ci wax, ndaxte fii moom ku siiw rek ñu coow la. Duma si wax, duma ci wax, doy na sëkk ak barke, ndax lépp loo xam ne lii wax nañ ko ci rek amul. Kon man duma si wax dara, damay teg lépp ci loxo Yàlla te xam ne moom ku boot bukki xaj mbaw la, lool kese la. Mais wax ji moom duma ci wax. Xanaa di dénk sama doom rek mu góorgóorlu, déggal jëkkëram, déggal ay mbokk jëkkëram, comme ni mu ko defee woon ak man rek. Su ko defee, bu soobee Yàlla dina fa toog, dina fa sëy, waaw.
Gis naa fi chambre à coucher, ñu ne woon dañ ko saisir ba yóbbu ko ci huissier.
Yow bàyyil ma ñooñu, ñun bañ dalee tëdd ci chambre à coucher xamuñu kooku.
iPhone bi dañ ko nangu.
Xoolal, Mariama mooy iPhone, Mariama mooy iPhone, waaw kay.
36 millions yi ñu ciy tudd nag.
Dama sax lekk nañ ko rees na, lekk nañ ko rees na. Bu dee moom 36 millions la fi maye, lekk nañ ko rees na. Te man sax lii Mariama dañu ma woon bu ma ci wax, du ma ci wax. Yaa ngi dégg, billaay wallaay taalaay, du ma si wax. Lu waay wax yàq sa borom la, loolu kese la. Mais man lii du ma si wax, ndax man talu bokk sama doom ji laa tal, talu ma leen. Ma koy ñaanal Yàlla mu sëy ci jàmm ak salaam, loolu kese la. Lii ma def sax neexu ko, te bu ko fi fekkoon du am. Mais yéen laa xamul nu ma leen di def, du dëgg, loolu la.
Lan ngay wax ñeen ñi nga xam ne ñoo ngi yàq, ñoo ngi xaar ba ñu maye seeni doom, ñu commencé di génne wax ju ñaaw di ko teg ci seeni?
Loolu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Wax ju bon moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo, du dëgg. Waaye Mariama, ku waxal Yàlla xam ne kenn mësu ko dégg ci leen. Duñu xaar nag ba mu sëy ñu bëgg a yàq deram, mënta sotti, loolu kese la.
Mariama di doom ju yaru yi lool. Mosuñu ko gis muy yaata yumbe wala muy taxawaalu ci yenn événement boîte de nuit wala dara. Xàmmee nañ kanamam, image bu rafet. Ñu jékki-jékki dégg wax ju ñaaw ji nii mu ñëw dal seen kaw.
Man de dundeewu ma ko nenn, bu doon lu am la mu metti ma, waaye loo xam ne dara amu ci, man duma ko dundee nen. Kon su ma ko dundee woon nen, kon du ma xewal sama doom, du dëgg. Dundeewu ma ko nen lu dul rek sant Yàlla te xam ne ku baax rek la ñuy waxal, ku bon kenn du la waxal, loolu kese la, waaw.
Mariage u Aminta Mbaye, ñu gën koo xam ci Mariama, di actrice bu mag boobu, ñu toog ak sëram. Soxna si, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyonteeg internet yi.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, waaw.
Tey ñuy doon ñuy maye sa rakk. Tey yan kàddu seede nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne moo di sa rakk?
Waaw, kontaan, parce que vraiment Amina suñu rakk bu baax la, déggal na ma, demul dikkul, bokkul ci dara. Donc tey suñ ko yoree ba di ko maye, suñu fierté la, te kontaan nañ te wóolu nañ ko, xam nañ fu mu jëm.
Yan kàddu yu dénkaani nga koy wax? Parce que ñu bëri dañ naan actrice yi ak ñenn ñu siiw ñi duñu toog ci sëy. Tey lan ngay wax sa rakk, yabee ko ko?
Waaw, loolu loo gis rek ci yar bi la. Amina bu demee dina sëy, parce que loolu la fi fekk te loolu la ñu yaree. Siiw ak sëy jafe wuutewul quoi, parce que nit ki ni nga mel, foo dem loolu nga fay yóbbu.
Yan kàddu yu témoignage nga ñu mën a wax ci jëmm jooju di sa rakk?
Baax na, tabe na, lu mu yor ñëpp a ko bokk, amul benn problème, demul dikkul. Su joué jee série bu ñëwee, mi ngi si wetu yaayam, demul boîte de nuit, demul hôtel, taxawaal jiwul, kenn gisu ko ci mbedd yi. Lu ko waaye waxa rek danga ko sos, te nag baatu ginnaaw fii Sénégal la.
Ñu bëri dañ ne woon xew mi du am parce que dañ leen yóbbu huissier de justice, ndax dafa am coow lu am ba ñu nangu chambre à coucher ak iPhone ak 36 millions yi. Lan ngay wax ci loolu?
Yéen ñëw ngeen fi, gis ngeen fii dara manqué fi. Ñun namuñu chambre à coucher. Wax ji moom dégg nañ ko, mais xam nga lu amul moom jarul topp.
Kenn saisiru leen?
Ah, xoolal ndax gis nga fii lu fi jóge.
Kenn yóbbu leen ci yoon?
Ah, gisaguñ ko, gisaguñu dara. Siiw moo bindoo noonu, siiw du jaamu borom. Mais ñun namuñu chambre à coucher. Tedd nañ dem tey soog a ñëw, soxlawuñu dara kenn. Ku jigéen nag ku ko doxaan, boo ko mayee mu jël lekk ba digérer kese nag, waaw.
Kon daal loolu da ngeen koy dëgg?
Bu fekkee dafa jàpp ne dañu ko may, lekk nañ ko, digérer nañ ko, point c'est tout.
Kon coowal xaalis bi am na ko?
Loolu duma ci dugg, coowal xaalis bi duma ci dugg, mais comme maa ngi dégg coow li ci réseaux sociaux yi, ñun frégew ñu, parce que ñun ñoo ngi xew suñu xew ba mu baax te dara du ko yàq. Bu fekkee ne dafa jàpp ne daf ñu may xaalis wala dañ ko liggéey lekk xaalisam, bon na jàpp ne rees na, digérer nañ ko.
Mais wax ji rëy na de. Lu tax mu bàyyi sax ba takk gi am mu soog a génn di réclamer?
Ñàkk ñànki baadoola moo koy def. Ñàkk ñànki baadoola moo koy def, parce que jigéen loo ko defar rek jomb ko. Te yow booy génn ak nit, loo ko may lu nekk, yow la neex nga may ko ko, kenn forcé wu fi kenn. Foog naa man sama yaay ji, ñun ñii mu jur sax du dem uti ji saafara di ñu jox ñu sangu kantan bay dem di liggéey doomu jàmbur. Wax bi ñaaw na, ñaaw na, mais nag gis nga nit boo bonee lu bon rek ngay def, lu bon rek ngay xam. Xam nañ ko.
Kan la?
Ah non, du ma wax turam.
Non, da ñuy ñamal kan la, parce que wax jeen ci groupe yeeg réseaux sociaux yi ñëpp moom la ñuy paasante semaine bi.
Du ma wax turam, mais moom na jéem a ñibbi si Sénégal rek moo gën. Waaw, ay tooxi doonam bëri na Sénégal, na ñibbi si.
Léegi yéen ci wax ju ñaaw jooju noonu ak yenn kàddu yi, ndax yéen pare ngeen pour yóbbu ko ci yoon?
Duñ ko def dara, bàyyal nañ ko ak sunu borom, borom bët bu rëy bi lañ ko bàyyal, te xam ne ñun li muy wax dara amu ci, dara taxu ci, teg nañ lépp ci loxo Yàlla.
Mais loolu deru Mariama dafay gën a tilim.
Mënu ko tilimal. Mariama deram set na démb tey soog a ñëw, loolu mënu ko tilimal. Toog na fi ñu ko yaree, réglé na liñ koy sant yëpp, mu ngi koy def, kenn gisu ko ci benn détail, donc loolu mënul tilimal deram.
Mais moom dane woon dafa am ay contrat, xaalis bi bi mu ko koy jox dafa amoon ay contrat. Contrat yi
Na génnee contrat yi, tubaab preuve la xam, na génne ay preuve. Bu preuve yi génnee na ko indi.
Loolu la nga ci wax?
Ah bien sûr, loo bëgg ma wax leneen amu fi. Moom ba mu doon maye, bu fekkee ne moom moo maye, kenn saxalu ko suukar ni lem. Sëy nag fu ko Yàlla tudd lay am. Waaw, mu ngi noonu. Ñun gisuñu 35 millions, dégguñu ko, lekkuñu ci 100 francs, donc ana 35 millions yi?
Chambre à coucher ak iPhone 15.
Waaw, na ko ñëw jël bu dee moo ko moom. Du fi nga toog chambre à coucher la, fële chambre à coucher la, namuñu loolu.
Looy conseillé sa rakk ci
Mu toog.
Ban témoignage ngay def ci moom?
Kan?
Mariama.
Li ma ko xamal mooy régler, déggal ndeyam. Bu joué ba ñëw, mi ngi ci ginnaaw yaayam, demul dikkul, taxawaaluwul, demul hôtel, demul boîte, kenn mësu ko dégg ci dara lu ñàkk fayda. Donc tey bu ñu demee ba sëy am, ñu war a génne lii, dañuy xam ne lii affaire soxor la rek, te noonu moom du ñàkk, surtout noonu privé, waaw.